Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Njàng meeg njàngale mi la ñu koy dooree, ñu dem rek ca diwaanu ko Bambey ak lu ñeel université Alioune Diop ba fa. Foofu nag ndongo ya rek dañoo door ab grève ni ki démb muy 120 heures, di maanaam 5 fan, te nee nañu nag daañu ko dàbbali bu dee nag ñi nga xam ni ñoo nekkee ci nguur gi ñëwuñu saafara seen ay bëgg-bëgg. Ñoom nag jàmmaarloo yi ñu jot a amal ak way takk der yi jural na leen rek juróom si ñoom ñoo xam ni am nañ ay gaañu gaañu yu méttee metti. Lim gu ni toll itam si ay policiers am nañu ci ay gaañu gaañu. Ñoom nag grève boobu dañu ko def rek gannaaw bi ñu amalee marche utali ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, te amuñu si woon rek dara si loo xam ni moom la ñu doon sàkku. Mouhamadou Sarr di ki leen jiite ne rek dañoo am ay kilifa yoo xam ni daa mel ni mbiru étudiants yi soxalu leen, ba tax rek ñoom it duñu jóg si di xeex ngir rek ñu fullaal leen te lijjanti seen jafe-jafe ya ñuy dund ca université bu Bambey. Ñu jàll ci mbënn mi ak rapport bi nga xam ni moom la waa pencum ndawi réew mi daal di fësal te mu nekk 332 page. Mission d'information bu Assemblée nationale moo xamle ni lu ëpp 20 milliards ci kopparu CFA def nañu ko ci mbënn mi ci lu ñeel rek matrice d'action prioritaire. Loolee nag nee nañu Ndakaaru moo si gën a gis boppam, ndax rek ci diggante 2012 ak 2020 10 milliards jot nañu ko dugal ci capitalu réew mi ngir xeex mbënn mi. Rapport boobu nag nee nañu dinañu ko jébbal njiitu réew mi Macky Sall. Ñu wëyal ak mbasum Covid 19 beek taxawaay bi nga xam ni moom la ci réewum Sénégal daal di def te mu am ci nag ndam lu rëy lu ràññeeku loo xam ni nag fës na lool ci àdduna bi. Ci loolu sax ambassadeur bu Allemagne, ambassadeur bu France ak ambassadeur bu Grande-Bretagne rafetlu nañu liggéey bi nga xam ni moom la réewum Sénégal amal ci ëpp Covid 19 bi, ndax nee nañu rek réew mi fexe na rek ba wàññi lawaayu ko feebar bi. Te ñoom ñooñee ku ci nekk nag sa dëkk ba nga dëkk amaat nañu rek beneen vague ci wàllante gi ci wàllu ko feebar bi di Covid 19, ba tax ñenn si réew yooyu sax dogalaat nañu fa li nga xam ni moo di confinement. Ba tey waa Institut Pasteur bu Dakar lancé nañu démb benn plateforme bu jëm ci test de diagnostic rapide du Covid 19, maanaam di seet ni mu gën a gaawee ndax yaramu doomu aadama yi am na li nga xam ni moo di jàngoro Covid 19 bem déet ak yeneen feebar yi rek, ngir gën a ñoŋal wala yombal saytu bi nga xam ni moom la ñuy saytu yaramu doomu aadama yi ba xam dañoo am feebar yi wàllante wala feebar yi nga xam ni ci Sénégal ak ci Afrique yépp daanaka fullaa lu ñu ko. Liggéey boobu nag nee nañu ci ndimbalu institut de recherche yu baree bari lañu ko amalee ci seen lëkkaloo ngir am ay test yuy xeex rek feebar yooyu di wàllante, bu si mel ni nag Ebola wala la rougeole ak yeneen yu ni mel. Test yi nag nee nañu rek daañu ko amal ci njëg loo xam ni njëg lu yomb rek lay daal di doon. Ñu wëyal ak mbir mu metti mi nga xam ni moo xewee ca Médina, ndax rek foofee nee nañu benn xale bu góor bu ay atam toll ci 2 la benn élève auto école daal di arrière ci kawam ba mu faatu. Si noonu Xadijatu Jaw ak Fatoumata Jaari Jàllo ci altine démb bi ñoo nga woon rek ca fa ñuy àttee délit yu mag yi bu nekk ca tribunal de grande instance bu Ndakaaru ngir wuyu ci mbirum homicide involontaire, ñàkkum permis, ñàkk a mën a dawal ak bàyyee oto koo xam ni amul permis ngir dawal ba ñu leen doon toppee. Ñoom nag nee nañu li xew te mooy faat xale bu ndaw boo xam ni 2 at rek la am, métti na leen torop. Waajuru xale bu góor bi sax moom nee na rek li xew ndogalu Yàlla la, kon nag du porte plainte kenn. Waaye ministère public bi daa bañ ne rek liberté provisoire du leen ko may gannaaw bi ko rek seen conseil du partie civil bi sàkkoo, ndax nee na nag li nga xam ni moo xew daa doy waar te daa ànd ak bakkan bu rot, ba tax àtte ba nag toxal nañu ko ba 23 ci weeru novembre bi ñu jëm. Ñu woyal ak ndaw ya ca Kaolack, ñoom nag dañoo jóg rek ngir dakkal tukki mi jaarul ci yoon, ba tax Conseil régional de la jeunesse de Kaolack ak fondation Konrad Adenauer daal di amal niki démb benn forum. Khadim Diop di njiital Conseil national de la jeunesse bu Sénégal ne rek forum boobu li ko undu mooy rek di jàllale xibaar yi yeneen ndaw ñi. Si loolu sax moo ngi nee na nag ñoo ngi wër réew mi ngir rek di soññu ndaw ñi ak di leen xamal mbëkk mi li nga xam ni doole leen mën a jural. Silmang Ndiaye di njiital Conseil régional de la jeunesse bu Kaolack moom it nag profité wu na ci forum boobu ngir xeex mbënn mi ak slogan wam bi di toog fii tekki fii, ndax xamle na ni réew mi am na ay potentialité ak ressource ngir rek gën a ñoŋal sunuy gox. Ñu jàll ci soirée bi nga xam ni moom la Wally Seck di doom ci Papa Thione doon amal ca Vogue. Mu doon nag soirée bu neex ni mu koy amalee saa su ne moom Faramareen bi ak ay fansam. Mbooloo bu bari itam teewoon fa, waaye kawteef dafa am ndax nee nañu benn xale bu jigéen moo fa summeeku ci kanamu ki nga xam ni moo di Dame Sène. Ñu jàll ci Adja Diallo, moom nag defati na révélation.
Bu mag a mag international togolais bii di Adebayor. Gannaaw week-end bi mu nekkee ak attaquant togolais boobu, dem na nag ci keneen di Kosi Prince, te muy footballeur ca Auxerre, te nekk itam xarit ci Adebayor moomu. Moom Adja Diallo nag nee na li waral lu ni mel mooy Adebayor mënul lal te nag mënu koo satisfaire lu toll sax ci 10 minutes. Ba tax internautes yi ne rek Adja Diallo léegi mu dajal footballeur professionnel yu Afrique yi. Ñu jeexal ak Karina Tavares. Moom nag gannaaw bi ñu ko gëjee gis lool, génnaan na fësal ay photom comme rek ni ñu ko daan tàmm di gisee, mu ci wane ay yaramam, ween yépp nekk ci biti ak yenn partie intime am. Ngeen baal ñu ci kàddu gi. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Ay laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi nga jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.